Kontaan naa ci yéen dem baas. Da nga ñëw, bëgg a ñëw, ñëw leen, ñëw leen ñu toggandoor ay ebe def ba mu baax. Man oor waxuma ci dara moom oor dama sol te yéen ay suma section te sooy ñëw koolaaleel Adja, waaw, koolaaleel Mati Bintu Koli, waaw, koolaaleel Mariama Diallo, Faat Badji, ñooñu ñëpp dañuy oor. Koolaaleel section bi ñu def, xam nga ñu nii rek la ñuy def. Weeru koor bi dañuy nax nit ñi nii rek, ñëw leen ñu lëkkaloo ci biir kër gi. Moom fàtte man fi ma nekk private la, privacy bi dafa bari, kenn du la kenn, kenn moomul kenn fii. Gaaw leen da ngeen ñëw. Kañ ngeen ñuy jéem a ñëw? Da nga jëndaale daxaar ci yoon bi nag. Waaw, daxaar jëndaale ko. Waaw, jëndaale daxaar, jëndaale daxaar, jëndaale karaab, jëndaale paañ. Ñu ëpp ba mu baax muy xeeñ ñu tamit nañ ci may. Ñu ko dem sonn ci weeri koor bi. Sonn ba rek maa ngi koy muñ. Waa baax na.
Waa bàjjen, sa ñàkk or bi rek maa ngi koy muñ, may wax nga naan dangay invite sa xarit yi di togg ebe fii.
Waa Xadi mu ndaw, yow da nga dof wala dafa am lu la jot?
Bàjjen, lu ëpp day tuur.
Xëy.
Waaw. Yow bàjjen, sa ñàkk or bi rek maa ngi koy muñ, may wax nga naan dangay invite sa xarit yi, may wax nga naan ma nga oyaale Adja.
Léegi Xadi mu ndaw, yow yaa moom néeg bi wala man maa ko moom?
Bàjjen, dangay rus sa nawle si biti parce que oruloo ñu ngi jël sa xet.